La bindoon ci tampon bi, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, loolooy tampon. Ñaa leen saafeen am nañ ci moom lu kenn amul nag, ndax ñun tey tengaa def Alaaji Taala ba mu daan sol ca tool ya, bu ñu ko bëggee gis saafeen nañu koy wan de. Ah waaw, góor gi Dudu Sekk sa goro te doo doon bayal Alaaji Taala, Alaaji Taala kontaan jël tengaade bi tegal ko ci boppam. Karaw yi Alaaji Taala maa ngeeg moom te saafeen na ma ko may. Karawu boppam maa ngeeg moom man te saafee na ma ko may, ñi ngeen laa ko jële. Te góor gi daa dem foofu bam nañ ma bon ba mu doon watoo, góor gi di ko mu ne ko kaay wat ma, mu wat ko ba pare mu ne ko tey nga tey laa fii mujj, mais nag jëlal karaw gi denc ko, boo ma gisatut nga xool karaw gi da nga ma gis. Karaw googu lijjanti naa ba am ci ay karaw man. Ki ko dencoon ba mu gaañ ko may dem di ko jaay di wax ba xëy ñëpp lañ ma ne ah kon yow yaa yor affaire ba ne la yoruma tus, dem leen lijjanti seen affaire. Góor ga daal di koy def ci wëttéen comme boîte, dafa wutal ko boîte à bijoux, def ko ci wëttéen, laxas ca karaw ga tëj ko, ay sëte mu ngi ko yor. Pour wan la rek njaxasoom ak saafeen. Moo tax sam papa daana wax ne, parce que ko wax Alaaj Jaw, dama koy nettal toujours, ba Alaaj Jaw moo ma ko nettal, nee na li tax mu bàyyi seetaan nawetaan, nee na dafa dañ tableau séeréer dafa football ak daaw, nee na ñuy sànnante xeer, Alaaj Jaw nee na ma jël xeer, nee na ba ma yëkkatee rek sam papa egsi daal téye xeer yi ne ndikk ci loxo bi, na ko Alaaji, mu ne ko sa maam Alaaj Taala nee na woon bépp jolof jolof bu jëlu xeer dóor ko ci boppu saafeen, jàppande ci boppam nga ko dóor. Alaaji ne mën a yalax xeer yi, nee na keroog laa gën nawetaan. Moo tax ñun war nañu def attention, ñun mbokki Alaaji Taala yi dëkk ak saafeen, xool suñu démarche, xool li ñuy jox ñoom ak li ñuy xañ, lan moo ci ëpp valeur. Ndax nit mun la jox lu ëpp jëmmam. Nañu bàyyi xel loolu. Wax naa ko benn kilifa ci ñoom, ñoo mu ne ma noo man ànduma ak monsieur le maire, ma ne ko loolu ñun yéemuñu sa ñàkk ànd ak monsieur le maire, yooyu ñun xam nañ histoire, ndax yow mi àndut ak moom sa waajur góor gi wateel na Lamine mu wote mu saisir Senghor tey ab taalibeem mu accepté ko, mi ngi waxee def ne ko lii boole wuñu. Kon yow boo waxee loolu ñun du yooyu di suñu problème, yooyu di suñu problème, dépassé nañ loolu. Ñun weesu nañ fu ñuy kër gi yaakaar na ko Allah taala jur, weesu nga fooy dugge di ut loo am, foo def loo ngay ut ak foo jaamoo Yàlla. Buñ la ko xañee dañ laa noppal. Moo tax ma ne su maire ma ne ko échec góor ñi la dindi ñoo échec, ndax ku am ku baax ñàkk ko yaa échec. Lenn nag laa dul d'accord nga contre sama programme di ma xeex pour mu jàll, ne doyu la loo man ci ma ñàkk ma ñàkk ma ñàkk ba pare ñaan maa jàppale ma, du ma la jàppale fu ma koy teg, cohérence amul lu ma lay jàppale. Ok, comme sama programme doyu ma ba teg nañu fi doxalal, waaye jàppale ko li may koy jàppale, li ma koy jàppale mooy li ma doon doxal, li ma doon doxal doyu ko moo tax jële na loolu la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax, zéro faute, zéro faute. Bàyyi nañ xel foofu bu baax fi ñu bokk, bàyyi nañ xel bu baax ci li ñu bokk. Waaw, te loolu mooy li am solo. Damay wax ne nit ku nekk na taalibe bu ne na xam ne ambassadeur sëriñam la fa mu nekk, war na fexe ba ñu respecté sëriñam ngir moom, waaye kenn bañ a yeb sëriñam ngir moom. Am nañ ku mat sëriñ, wan nañu boppam, wax nañu dégg, jëf nañu gis. Loolu wax de, nee na wan naa, jëf naa ngeen gis, ma wax ngeen dégg. Loolu laay tëje. Damay dem nag bàyyi leen fi, waaye képp koo xam li ma doon wax jëfewoo ci dara, li ma doon def royoo ci dara, man Alaaji Taal bu moo la wanee gannaaw jooy ma li nga may jooy fii, te xam ni fii la ñuy mujj gisante maag yow, fii la ñuy mujj tegante bët. Kon waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Man li may.